Salaamaaleykum yéen ñii di suivre suñu chaîne bi di ICV TV. Bon, tey nag dañoo fas yéene tontu ay laaj yi nga xamante ni internet yu bari ñu ngi ci doon interpellé di ñu ko laaj. Ñu ñëwoon tey pour tontu leen ci. Donc dañuy def benn vidéo rek, benn vidéo 10 minutes, 15 minutes. Je pense que dina baax pour répondre question yu bëree bëri yu ci bëri nga xam ne lié woon na ak question de sécurité, sécurité internet, muy mbir yoo xamante ni ñi koy jëfandikoo bëri na trop, ndax su ñu nee internet benn réseau mondial la boo xamante ni mën naa ne àdduna bi yëpp moom moo leen lënkale, moom moo leen lié ba nga xamante ni ñëpp dinañ mën a discuter à temps réel avec ay jumtukaay, ay plateformes yi nga xamante ni nit ñi dañ fay mënti tase di waxtaan, di jëflante aussi, di déggante, comme Facebook, WhatsApp, Instagram ak yeneen réseau social ak yeneen plateforme de discussion et d'échange. Voilà, tey nag vidéo bi li ko taxoon jóg dina xaw a am wuute trop ak yeneen vidéo yi, ndax bi mën nañ ko jàppee astuce boo xamante ni dina amal solo ñu baree baree bari, comme ñi nga xam ne ñu ngi faral di utiliser internet te dañ ci faral di am yenn problème yi, soit dinañu pirater seen benn compte, divulguer seeni données personnelles, soit dinañ am ay jafe-jafe ci seen données personnelles yi nekk online. Ndax su ñu nee données personnelles, mën nañu wax ne am na yi nga xamante ni mu ngi ci internet bi, am na yi nga xamante ni moom mu ngi ci yow. Par exemple sa carte d'identité, mën nañu wax ne sa données personnelles moo ci nekk te mën nga ko garder sa poche. Donc yooyu mën nañ ko wax données personnelles offline. Bu dee online bi mooy yi nga xamante ni plateforme yi nga xam ne inscrire nga fa, amal fa ay discussion ak ay nit, ay waxtaan ak ay nit, enregistré fa aussi say données bi ngay doog a yegg ci plateforme bi, ndaxte forcément dinañ la laaj nga inscrire, dinañ la laaj nga inscrire ngir nga mën fa am benn compte boo xamante ni mën na la permettre ëllëg ngay mën di continuer di waxtaan ak yeneen nit yi nga fekk ci plateforme boobu noonu, yi ci mel ni YouTube. Voilà, yi ci mel ni YouTube, ndaxte day soxla aussi sa compte Google pour nga mën a dem accéder wu directement ci YouTube. Sinon ñoom du ñu mën a évoluer say visite ak vidéo yi ngay faral di seetaan ci YouTube. Bu dee Facebook la, di nga inscrire ngir nga am sa compte. Bu dee Instagram la aussi, di nga inscrire ngir nga am compte pour mën a waxtaan ak ñenn ci ay nit. Donc internet nag, balaa nga fay dugg, faaw nga am ay dispositif, faaw nga am yi ci demee ni terminal, yi ci demee ni sa téléphone portable wala sa tablette wala sa machine pour mën a naviguer comme ni nga ko bëggee. Wante xam naa ne ñu ci bëri léegi dañuy préférer utiliser seen Android, seen smartphone, ndaxte moom moo gën a jàppandi. En plus di nga ko mën di yóbbaale saa su nekk fooy dem, di nga mën di ànd ak moom en voyage, et cetera, et cetera. Kon yaakaar naa ne bu dee 100% la, bon, 90% yëpp ñoom seen smartphone la ñuy utiliser, ndaxte moo gën a accessible, di nga mën a connecté wu foo nekk. N'empêche am na ñoo xam ne ñu ngi utiliser seen i machine, ñii di utiliser seen i tablette, ñii di utiliser aussi yeneen objet yi nga xamante ni mu ngi ci kër yi, loolu ñuy wax les objets connectés. Donc gis nañu mi ngi yokku at yi ñu génn, te at yu ñëw incha Allah dina gën a bari, l'internet des objets, nga xamante ni dans la maison t'as pas besoin de dire quelqu'un defal ma lii, defal ma lii, defal ma lii. Donc à l'aide de ton téléphone portable, di nga mën a manipuler l'ensemble des objets qui se trouvent dans votre maison. Donc dispositif yi nekk ci kër gi yëpp di nga ko mën a manipuler ak sa téléphone ak benn simple application. Donc loolu mooy l'internet des objets. Te yaakaar naa ne on a besoin de la sécurité pour mën a assurer 100% sécurité objets yooyu noonu. Ba tax na ñu ci bëri dañuy am problème pour assurer seen sécurité à 100% ci réseau bi gën a mag muy internet. Donc am na ñuy wax ne sécurité à 100% amul.
Et je crois que loolu mooy dëgg bi tamit, ndaxte internet moom soo fa duggee rek déjà tu es vulnérable, parce que déjà soo jógee di nga dugg ci site jàmbur, wala nga dugg ci beneen page web jàmbur, wala nga dugg ci beneen blog jàmbur, wala nga dugg ci beneen jumtukaayu jàmbur boo xamante ni moom moo ko defar. Léegi moom nan la def ba defar ko ak nan lan moo tax mu mettre ko en ligne? Est-ce que récupérer données personnelles yi jàmbur yi moo tax mu mettre ko en ligne? Est-ce que dimbale ay nit aussi moo tax mu mettre ko en ligne? Donc yow mi nga xam ne yow yaay connecté wu, yow yaa war a mën a jël sa matuwaay, xool ni ngay duggee ci internet bi, xool ni ngay surfer ba nga xam ne di nga mën a mucc ci yenn yu bëree bëri ci internet bi. Ndaxte ñu ci bëri da ngay dégg ñu ne piraté nañ sama compte Facebook, piraté nañ sama compte WhatsApp, piraté nañ sama compte Instagram. Mais li ci ëpp ñoom ñooy def erreur, wala ñoom ñooy jël yenn, ñoom ñoo dul jël disposition yi nga xamante ni war nañ ko jël avant ñuy dugg ci internet. Ndaxte ñun bu ñu xoolee fii en Afrique, bon, da ngay dem ba am 25 ans, 30 ans, doo am sax compte Facebook wala doo am compte Gmail, doo fréquenter milieu numérique bi. Donc loolu doon na premier handicap bi ñu mën a wax ci africains yi nga xamante ni arnaque bi fii la ëppee, parce que ñoom tàggatuñu leen laata ñuy dugg ci milieu boobu noonu. Te laaj na xale yi ñu teel leen ci tàggat ba nga xam ne ëllëg ñoom dinañ xam nan la ñuy mën a utiliser internet sans risque. Donc loolu doonoon na point bu am solo, ñu ne dinañ ko leeral avant ñuy dugg ci waxtaan bi. Avant ñuy dugg ci waxtaan bi ñu leeral loolu. Voilà. Donc comme yi nga yéen ñi nga xam ne yéen a doon demander vidéo bi, nan ngeen di def ba mucc ci yenn fait yi, soit ñu bañ leen pirater wala leneen. J'espère que consignes yi bari na yu ñu leen mën a jox. Bi ci njëkk mooy yow mi yor sa téléphone, déjà faw nga xam site bi ngay dugg, ndax site bi sécuriser nañ ko wala sécuriser wuñ ko. Ndaxte ñu ci bëri dañuy ñëw dugg tasanteeg benn lien, surtout ci WhatsApp bi, soit ñu ne la opérateur bi tel may na connexion gratuite, soit ñu ne la kii may na benn ay visa aux États-Unis wala au Canada. Yow nga ñëw tasanteeg lien bi rek ci benn groupe WhatsApp, dal di ci cliquer, après lien boobu yóbbu la ci beneen site bi nga xamante ni benn nit bu nekk ci ginnaaw lien bi ak ay jumtukaayam pour grignoter seen données personnelles yi. Parce que données personnelles rawatul sa prénom, nom, sa date de naissance, sa lieu de naissance, soit sa carte bancaire, wala ñu jël sa photo, parce que forcément dinañ la laaj photo profil souvent. Donc yooyu soo ko génnee ci données personnelles, yaakaar naa ne données personnelles jeex na. Doon na li gën a ëpp solo ci nit, moom mooy li nga xam ne moom mooy identité. Moo tax ñu ci bëri, bon, dama leen di conseil souvent ñuy utiliser ay tur yoo xamante ni ay pseudonyme lay doon. Au lieu que nga utiliser sa tur d'une manière complète, mën nga utiliser ay pseudonyme comme ni ko ñu bëri di defee, pour nga anonymiser au moins sa présence ci réseau social yi, ndaxte dina ci baax, dina ci baax. Beneen bi ci topp aussi, ñooñu de données yi ñu lay laaj noonu, ñoom lan la ñuy defee données yi après? Mu doon question boo xamante ni jaaxal nañu bëri. Pour ñoom données yi, voilà, dañuy inscrire, après mu jeex, données yi saa yu ñëwaatee connecté wu. Mais données yooyu ñoom dañ koy garder ci seen base de données, ndax moo leen di permettre yow ëllëg soo ñëwaatee nga mën a ñëw dugal sa benn, ñëwee nga mën a dugal sa benn identifiant ak sa benn mot de passe, daal di cliquer ci connexion, mu ubbil la sa page d'accueil, sa profil, genre nga mën a surfer comme ni nga ko bëggee. Yu ci mel ni Facebook par exemple, sooy doog a ñëw dinañ laaj nga inscrire ak sa nom, sa prénom, dinañ la laaj aussi sa numéro de téléphone ak yeneen yu bari bari yi nga xam ne ñoom dinañ ko garder, moo leen di permettre ñu mën la identifier parmi les autres utilisateurs. Par exemple, man su ma ñëwee inscrire, beneen yoon su ma ñëwee soxlawul may inscrire, damay ñëw dugal sama mot de passe, soit ma dugal sama numéro de téléphone, moom la ñuy considérer comme identifiant, soit ma dugal sama adresse email. Donc su ma valider, ñoom dinañ xam ne man mii jaaroon naa fi inscrire ba ñu garder information yooyu. Moom mooy tax man ma mën a duggaat à nouveau ci seen plateforme. Donc loolu faaw ñu leeral ko, c'est-à-dire données yi ngeen di dugal souvent ci Ci formulaire d'inscription yi, données yooyu noonu du yoo xam ne boo ci paree rek yow dootoo ko gis, mais ñoom dañ koy garder à travers seen serveur, nga xam ne ñoom dinañ mën a continuer di ko exploiter, ndaxte données yooyu ñoom, surtout Facebook, ñoom da koy soxla. Par exemple, ñoom dañuy suivre utilisateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk Facebook ak yenn ci entreprise yi gën a mag ci àdduna bi. Donc loolu yaakaaroon na, yaakaar naa ne juróon na fi coow ci temps yi ñu génn ci WhatsApp, biñ ko bëggee commercialiser, ne dinañ dugal ay publicité, ainsi de suite, dinañ utiliser suñu données personnelles, ba réew ci bëri defoon ay réew ci bëri blâmé woon WhatsApp ba mu delluwaat ci loolu ginnaaw. Mais yaakaar naa ne bu doon ñun la rek, su doon ñun la rek, du am problème, ndaxte déjà ñi ci bëri xamuñu woon sax enjeu yi ci nekk. Ñoom dañuy dégg gars yi naan WhatsApp, ñu naan dafa am problème, dugg na fi, génn fi, mais xamuñ ndax WhatsApp dafa bëggoon exploiter suñu données pour di ko utiliser ci ay publicité comme ni ñu koy defee ci YouTube wala Facebook. Ndaxte loolu yaakaar naa ne moom moo doon le but de créer l'application WhatsApp, c'était pour gagner de l'argent. Mais waa ji gis na ne depuis mu jënd ko ba léegi, donc application bi, au lieu que mu jox xaalis, day jël xaalisam, parce que dina entretien ay serveur am, dina jël ay employés, en plus dina jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy toppatoo application bi. Donc loolu rek dépense bi mu ciy def bari na, te moom au finish du ci gagner dara. Donc loolu moo taxoon mu bëggoon instaurer système boobu noonu pour mën a exploiter suñuy données personnelles. Mais gars yi ci mel ni pays européens yi ci bëri d'accord ñu ci woon. Donc loolu taxoon mu bàyyi affaire boobu noonu ci suuf. Mais xam naa ci quelque temps avant après dina ko jéem a tegaat. Mais su ñëwee rek, gars yi tamit dinañ indiwaat ay preuve ne lii ak lii moo tax bëgguñ ngeen jaay suñu données personnelles. Voilà, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi woon ci yan site nga war a dugg. Yaakaar naa ne nit soo jëndee sa passe internet pour connecté wu, war nga mën a xam yow lan nga bëgg effectivement, lan nga bëgg. Soit da nga bëgg a dugg Facebook, wala da nga bëgg a def ay recherche ci Google, wala da nga bëgg a dugg ci beneen site boo xamante ni benn personne lambda moo ko defar, héberger ko, te xamoo lan mooy njëriñam. Ñu ci bëri ñoom WhatsApp dañuy dugg lien Facebook, dugg fii, gis benn lien, cliquer, après ñu def retour, demaat feneen. Finalement tu es vulnérable. Donc site yi ñu dugg déjà moom lañu war a xool ndax site bi am na sécurité wala amul sécurité. Donc loolu pour nga vérifier ko, yaakaar naa ne yomb na, parce que am na ay dispositifs yoo xamante ni am nañ ko. Yow di nga mën a xam ndax site bi ngay dugg nii site officiel la, site Facebook bu baax bi la wala du bu bon. Ndax par exemple yow mi nga xamante ni yow yaay dugg Facebook, soit di nga utiliser application Facebook Lite bi, wala nga dem utiliser seen navigateur directement pour connecter wu ci seen site bi via leur nom de domaine www.facebook.com, soit .fr, .sn, .gn, c Gambia, wala quel que soit ci pays bi nga nekk. Yaa xam, yaa xam ban ngay tànn pour dugg dem Facebook. Donc soo duggee foofu noonu ci sa barre d'adresse bi ci kaw ci navigateur bi, donc su may navigateur moom mooy application bi ngay utiliser pour dem connecté wu ci internet. Par exemple, am na ñuy utiliser Microsoft Edge, am na ñuy utiliser Opera Mini, am na ñuy utiliser Google Chrome, am na ñuy utiliser yeneen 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 navigateur yu ci bëree bëri bëri. Donc sa barre d'adresse mooy fi ngay cliquer pour dugal fa sa lien, sa adresse bi nga bëgg a dugg. Par exemple www.quelque chose.com, www.google.com. Donc foofu noonu, bu dee site bi am na sécurité, yenn ci navigateur yi ñoom dinañ la avertir ne la site bi nga bëgg a dugg amul sécurité. Parce que bu fekkente ni am na sécurité, ci barre d'adresse bi automatiquement di nga gis après https deux point slash slash 3 balaa 3 w di nga fa gis benn canard bu vert bu ndaw bu fa nekk bi wane ne site bi ma bëgg a dugg am na sécurité, su ma neexee mën naa fa dugg sans problème. Loolu yaakaar naa ne c'est normal ñu xam ko. Beneen bi ci topp tamit mooy yow lan tu qu'est-ce que tu veux faire dans l'internet? C'est-à-dire da nga bëgg a def ay recherche, mën nga dem ci Google, parce que Google benn plateforme de recherche la boo xamante ni il y a des informations yoo xamante ni moom mën na ko bañ a ñàkk am, mais soo ko laajee, su ko amul, moom dina la suggérer yeneen lien pour ñu yóbbu la ci yeneen site nga mën ko jëlee foofu noonu. Donc moom site bi la garder ak le contenu du site. Moom su ko amul, nan lay def? Da lay proposer contenu site yu jàmbur yi nga xamante ni ñoom ñoo disponible sur Google. Après nga mën a dem ci site boobu noonu, mën a def ay recherche.
Loolu yaakaar naa tamit am na ci solo. Beneen bi ci topp mooy par rapport ak seen mot de passe yi ngeen di choisir bi ngeen di inscrire ci plateforme yi. Yooyu tamit am na ci solo, ndaxte mot de passe yi moom mooy benn clé bi nga xamante ni moom mën nga ko comparer ak sa clé chambre. Pourquoi pas nga mën ko comparer ak sa clé chambre? Ndaxte ni ngay bañee ku dugg sa biir chambre bi di fa jël dara te nekkoo fa, yaakaar naa ne noonu nga war a bañee ku dugg sa compte Facebook pour def fa dara, soit def ay publication à ton insu doo ko yëg, wala mu dugg def fa ay publication yoo xamante ni sa der mën na ci yàqu. Donc yooyu, pour nga bañ ko, da ngay choisir ay mot de passe dynamique. Mot de passe dynamique nag, su ñu ko waxee, bon, mën na bañ a doon mot de passe boo xamante ni ça fait des kilomètres. Bon, mën na bañ a doon mot de passe juste huit caractères doy na. Comme ni ñu ko yenn plateforme yi di suggérer, boo ci inscrire dinañ la laaj benn variété ci mot de passe bi, soit dinañ la huit caractères minimum, soit des majuscules, des minuscules, des caractères spéciaux et des lettres. Loolu yaakaar naa ne ñu bëri war nañ ko xam, mais nag ñu bañ di choisir ay mot de passe yoo xamante ni bon, kenn ci nit ñi mën na ko deviner. Par exemple, ñi nga xam ne seen date de naissance la ñuy jël, wala ñi nga xam ne seen prénom, seen nom, wala ñi nga xam ne seen date mariage, wala ñi nga xam ne seen date bi nga xam ne am na importance. Donc loolu ñu ci bëri dañ koy deviner pour jéem a déverrouiller sa téléphone, ndaxte même nit sax su jëlee sa téléphone pour mu ubbi ko, lu muy njëkk a xalaat mooy: est-ce que defoo sa tur, est-ce que defoo sa date de naissance, est-ce que defoo sa date mariage, wala defoo beneen date bi nga xamante ni am na solo. Yooyu yëpp mën na ko vérifier. Mais yow, pour nga bañ loolu, da ngay jéem a dynamiser sa mot de passe bi. Donc nan nga koy dynamiser? Mën nga ñëw choisir benn mot de passe boo xamante ni dina am majuscule, dina am minuscule, dina am benn caractère spécial wala ñaar, soit mu am ay lettres. Caractère spécial, pour ñu ko xamul, moom mooy symbole yi nga xamante ni ñoom ngay retrouver sa clavier. Par exemple, mën nga jël point d'exclamation, wala nga jël arobase, soit nga jël point virgule wala point, wala nga jël dièse, wala nga jël pourcentage, e commercial, étoile. Yooyu yëpp mën nañu wax ne ay caractère spécial. Donc yooyu soo ko utiliser, day gën a dynamiser ba nga xamante ni plateforme bi ngay inscrire, si jamais quelqu'un a réussi à infiltrer leur base de données, moom du mën a déchiffrer sa mot de passe, parce que même plateforme bi dina ak langage bi ñu utiliser pour programmer ko, ñoom utiliser nañ benn système boo xamante ni dañuy hacher les mots de passe qu'ils vont recevoir. Par exemple, sa PHP dinañ ko hacher ak MD5 wala SHA-1. Yooyu yëpp ay techniques yoo xamante ni bon, mën nañu permettre ñu mën a hacher suñuy mot de passe. Donc comme ni ngeen ko xamee, choisir mot de passe bu dynamique am na solo, xam yan site ngay connecté wu aussi am na solo. Donc ci beneen bi ñuy wax mooy données personnelles offline yi. Par exemple, sa smartphone, nan ngay def ba assurer sécurité à 100 %? Parce que gis nañu ñu ci bëri dañuy am ay données yoo xamante ni seen téléphone du ñu bëgg kenn di ko gis, mais finalement dañuy xëy gis ko ci marché bi, gis données yi di wër fii WhatsApp, Instagram, fu ne gars yi di ko fa dugal. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen der def ci yàqu. Donc loolu ñoom mënuñ ko garantir à 100 %, mais mën nañ def le maximum ba nga xamante ni ëllëg données yooyu noonu ñoom mën nañ ko bañ a ñàkk. Par exemple, man sama téléphone mën naa fi garder samay données, mais tamit mën naa am benn compte boo xamante ni benn espace en ligne, benn espace de stockage en ligne boo xamante ni samay données foofu laa koy def. Donc su may visualiser samay album, foofu laay dugg en ligne visualiser ko. Su ma paree tëjaat. Yaakaar naa ne loolu soo koy def, keneen ak keneen la mën a dimbali ci yenn yu bëri yi, parce que fi ci mel ni Dropbox, benn plateforme boo xam ne benn plateforme de stockage la, mën nga fa dugg créer sa compte di fa stocker say données. Ci mel ni Google Drive ñi nga xam ne soo créer sa compte Gmail rek, automatiquement ñoom dañ la koy octroyer, muy benn espace boo xamante ni mën nga ko utiliser. Donc loolu ñu ci bëri duñ ko mën a exploiter, mais dañu préférer di ko bàyyi seen stockage téléphone wala seen i carte mémoire yi nga xamante ni à chaque instant kenn mën na ñëw, wala mën nga perdre téléphone bi, wala téléphone bi mën na la wadd, wala mën nañ ko sàcc. Te buñ ko sàccee rek, yaa ngi en danger, parce que ki koy sàcc su ko jëlee, automatiquement da koy yóbbu ci technicien pour déverrouiller ko. Donc même su ko déverrouiller sax, bon, mën na ko formater à 100 %, mais avec des logiciels, bon, ils parviennent à récupérer des données yi nga xamante ni stocké nga ko depuis premier jour bi nga amee téléphone bi. Donc loolu mooy danger bi. Si vous utilisez un smartphone, bon, da ngeen di jéem a créer benn compte ci plateforme yi nga xamante ni ñoom laa leen wax sànq, muy Dropbox, Dropbox mën nga fa dugg parce que soo inscrire dinañ la may benn espace boo xamante ni mën nga ko utiliser, soit nga am sa compte Gmail bi nga xamante ni plateforme yu bëri dañ la koy laaj pour mën a fonctionner correctement, ñu mën a suivre sa activité yu mel ni YouTube wala yenn ci téléphone yi nga xamante ni dañ la koy laaj. Donc boobu soo ko dugalee di nga am benn espace de stockage, je crois c'est 15 gigas, je sais pas, mais di ko mën a yokk au fur et à mesure. Xamaguma nag les méthodes pour ñu mën koo élargir, mais xam naa ne soo duggee automatiquement dinañ la may benn espace. Donc espace boobu ñu lay may, yow yaa koy utiliser ci li nga ko war a utiliser. Par exemple, am nga say photo yi nekk sa téléphone, photo yi mën nga ko yóbbu sa compte sa Google Drive, sa Drive. Soo ko yóbboo sa Drive, yow mën nga ko bàyyi foofu noonu au lieu que nga koy bàyyi sa téléphone, sa galerie. Yow da nga koy yóbbu sa Google Drive parce que moom moo gën a wóor. Beneen bi ci topp mooy téléphone, bu fekkente ni yow mënoo ci bañ a ñàkk def yenn yenn mbir yi, li nga war a def mooy da nga ko war a sécuriser. Ak nan téléphone war nga ci def au moins mot de passe boo xamante ni dina xaw a jafe, ndaxte mot de passe bi, je crois que moom la ñu gën a favoriser que schéma yi, ndaxte schéma yi à chaque fois mën na am trace par rapport ak sa écran téléphone. Ñu ci bëri dañ koy mën a, ñu ci bëri mën nañ koo tijji. Te boo xoolee schéma bi, bon, mot de passe la rek, mën naa wax ne mot de passe la comme yeneen mot de passe yi, parce que du ma ne mot de passe sax, mais code PIN la, parce que schéma yi, je crois que ñaata kii la am, j'espère que c'est 9 points ci schéma bi. Donc 9 points yooyu est égal ñoom ak 9 chiffres yi nekk sa code PIN benn la rek, mais dañ ko def de manière un peu sophistiquée. Après ci lañ ko def noonu, ñu ne schéma ay code PIN, mais schéma est égal à code PIN, parce que schéma bi boo xoolee ci ginnaaw, ce qui est au fond, ay kii nga fay am, par exemple ay chiffres nga fay am. Donc loolu peut-être ñoom ñoo ko def pour gën a wane ni waaw, mën nañ assurer sécurité bi à 100 %, mais jusqu'à présent dafa des lu bëree bëri. Beneen bi ci topp mooy empreinte digitale yi. Bu dee yor nga benn dispositif boo xamante ni am na fonction digitale, mën nga ajouter say identification biométrique, mën nga ko ajouter par exemple sa face unlock wala nga utiliser sa empreinte digitale, parce que empreinte digitale bi am na sécurité, amul sécurité. Ñu ci bëri dañ koy faral di ko def, mais yooyu moom am na fooy tollu amatul sécurité, ndaxte mën nga teg sa téléphone nelaw, moo xamatoo foo nekk, wala mën nga nekk ci leneen xamatoo foo nekk. Dans ce cas nit mën na ko jël sa loxo ubbi ko. Te yooyu ñun souvent dañ koy contesté ne problème de sécurité la, mais lu ci gën a am solo daal mooy nga def sa benn mot de passe dynamique boo xamante ni du neex a deviner, ku dul yow mënu ko xam, wala koo ko waxul moom mënu ko deviner. Donc loolu mën na nekk, pourquoi pas ngeen choisir le mot de passe yooyu noonu te bàyyi schéma yi ak empreinte yi. Soit face unlock bi tamit c'est important, parce que moom yaakaar naa ne c'est un peu avancé, gars yi ñu ngi koy utiliser, am na sécurité, am na sécurité trop. Donc loolu tamit beneen point boo xamante nii la, il faut gars yi bàyyi ci xel, ndaxte ñu ci bëri tey ñu ngi am problème, ndax sa compte Gmail d'habitude soo ko respecté wul, su ko nit piraté day am ci yow lu bari. Parce que bu fekkoon nga am benn chaîne YouTube boo xamante ni yow yaa ngi ci doon def ay vidéo, compte Gmail boobu suñ ko récupéré déjà dootoo moom chaîne bi, ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo yor, ñoom ñooy contrôler compte bi, ñoom ñooy contrôler chaîne bi. Soit mën nañ dugg supprimer say vidéo, wala ñu dugg publier ko beneen vidéo boo xamante ni ci sa turu chaîne bi mën na la bañ a neex, wala aussi ñu dugg, bu ñu dugalee sa compte Google boobu noonu dinañ mën a am say contact, ndaxte ñu ci bëri léegi dañuy préférer di enregistrer seeni contact ci seen compte Google. Donc loolu beneen problème boo xamante ni léegi c'est lié à la sécurité, ndaxte yooyu moom c'est des données sensibles yoo xamante ni fi nga koy denc war na mën a doon fu wóor, fi nga xamante ni yow di nga mën a wax ni peut-être su ma tëddee dinaa nelaw, di nga mën a wax ne su ma tëddee dinaa nelaw, ndaxte sama données yi bon maa ngi koy respecté. Mais fii moom gars yi dañuy utiliser seen téléphone nu mu leen neexee. Su problème amee ñu ne génn dañ ma piraté, dañ ma piraté, te ñoom ñoo piraté seen bopp. Donc loolu ñu ci bëri mën nañ ko, bon, xamaguñ exactement nag lan mooy problème bi, ndaxte gars yi seen mesure de sécurité yi dafa des.
Wala ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy dugg di surfer, ñoom seen bopp ñoom dañ leen sont mal préparés, parce que normalement nit balaa ngay mën a dugg ci internet war nga mën a am yenn connaissance basique yi en informatique ba nga xamante ni yow risque yooyu noonu du la mën a dal. Donc loolu tamit war nañ ko seetaanaat, ndaxte xaar ba nit am 25 ans nga jëndal ko téléphone ne ko voilà muy connecté wu à chaque instant, yaakaar naa ne lu ko dal yow la, ndaxte initié wu ko woon ci loolu, xëy xëy rek bëgg mu dugg di surfer. Arnaqueur yi moom ñooñu rek la ñuy yàkkamti, ak ñi nga xam ne dañuy wër xaalis ci internet bi, ñu leen di proposer ay job, di leen proposer ay affaires yoo xamante ni doo comprendre affaire yi moom. Ñooñu lañ ci arnaqué, ñi nga xamante ni soit bëgg nañ xaalis te nangu ñëw liggéey, ñooñu moom soit ñoom lañ gën a ñoom, parce que ñoom la arnaqueur yi di wër. Ñoom loo leen wax rek dañ naan waa automatiquement lii la. Donc arnaqueur yi ñun li ñuy gën a viser, mais nag suñu xamee ne yow mi au moins xam nga dara, parce que ak ni ngeen di répondre rek automatiquement ñoom dañuy buddee discussion bi, parce que xam nañ yow mi ñuy waxal ni au moins yow comprendre nga ñoom fi ñu jëm. Donc ñoom duñ la wóolu xuus, parce que mën nga leen andil problème, mën nga leen andil problème. Donc je vous conseille de bien veiller à ces trucs là. Dina am solo, dina am solo trop, dina am solo trop. Voilà, beneen bi ci topp nag mooy par rapport ak application yi ngeen di utiliser, yi ngeen di, parce que téléphone sans application yaakaar naa ne amul njëriñ. Donc benn activité boo def ci téléphone bi rek am na benn application bu la permettre nga def, mais système d'exploitation bi uniquement mënul la permettre nga def appel, mënul la permettre nga lire message, mënul la permettre aussi nga dugg Facebook wala WhatsApp. Donc forcément téléphone bi defar nañ yenn application yoo xamante ni ci téléphone bi la war a dem. Donc application yooyu am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ko defar pour gagner xaalis wala pour dimbale yenn nit ñi la, moo tax ñuy defar application yooyu noonu. Donc yow mi koy utiliser nag yaay xool nan ngay utiliser sa application. Par exemple application boo xamante ni dina la permettre nga mën a modifier say photo, dina la permettre nga mën a def ay enregistrement, dina la permettre nga mën a vérifier sa galerie et cetera. Ñooñu noonu bon mën nañ ñëw proposer la application bi nga dugg télécharger ko App Store wala nga télécharger ko Play Store, continuer di ko utiliser. Yow mën nga yaakaar ne ñoom dañ lay dimbale en vous garantissant la sécurité de vos données, mais aussi mën nañ def le contraire ba nga xam ne ñoom données yi nga yor ñoom mën nañ ko jël à travers seen application boobu, parce que mën nañ envoyer benn logiciel malveillant sa téléphone, contrôler sa téléphone à distance, mënoo ci dara. Mën nañ aussi def collecte de données pour après jaay données yooyu yeneen entreprise, ndax application yi ci bëri soo leen utiliser dinañ la laaj information yu bëri pour nga mën a accepter, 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 surtout la partie native nga xam ne dina mën a utiliser sa caméra de téléphone, dina mën a utiliser sa microphone, dina mën a utiliser sa galerie, dina mën a utiliser sa contact. Par exemple application yu bëri balaa nga ci dugg dalay laaj loolu noonu, yow yaa koy autoriser. Maintenant le fait que nga koy autoriser, ñoom mën nañ ñëw saboter seen back end, bon récupérer say données te yow sax doo ko yëg. Yow da nga doon utiliser application bi, mais finalement ñoom parvenir nañ ak infiltrer sa téléphone, parce que da ngay installer seen application, soit dinañ la envoyer benn mise à jour, nga mise à jour ko, le temps nga koy mise à jour tu es vulnérable, parce que xamoo yan bout de yan morceau de code la ñuy infiltrer sa téléphone pour récupérer sa données yooyu. Mais le fait que mu lay dimbali mën na la nax aussi ba jël yow sa donnée wala ba saboter sa sécurité dispositif. Par exemple comme application Muslim Pro, yaakaar ngeen ne déggoon ngeen problème bi ñu amoon par rapport ak le propriétaire, parce que finalement da doon récupérer ay données personnelles di ko jaay américains yi, te xam na ne à 100% ñiy utiliser application boobu ay musulmans lañ. Donc ñoom suñu jaayee données yooyu noonu, c'est parce que ñoom dinañ am ay actualité ñun suñuy position, fan la ñuy nekk, dugg na fii, génn na fii, te loolu yaakaar naa ne sécurité taxul ñi koy wax. Donc application yi ngeen utiliser na doon application yoo xamante ni lii tax ngeen koy utiliser gis ngeen ci sécurité. À chaque fois aussi mu doon application yoo xamante ni c'est certifié, parce que mën na doon benn application clandestine boo xamante ni yow xamoo fu mu jógee, dañ ñëw rek envoyé la ko, ngay jot souvent ay mise à jour wala leneen ak leneen ak leneen. Parce que Ñu ci bëri tamit dañuy ignorer di mise à jour, di mettre à jour seen i application, parce que dinañ leen koy envoyer souvent, surtout bu fekkente ni sa connexion baaxul ba nga xam ne doo ko mën. Yow, dernière version yi souvent moom nga yor, te dernière version yi mën na am faille de sécurité, mën na am problème de sécurité. Par exemple, première version bi, mën nañu wax ne deuxième version bi, bon, je ne dis pas la version bêta, mais après version bi ci topp bu gën a stable boobu noonu moom mooy ëpp sécurité, ndaxte ñoom xam nañ ne fii nii defoon nañ fi benn erreur boobu, rectifier nañ ko, envoyé nañ leen dernière version bi pour ngeen mettre ko à jour. Mais yenn ci utilisateurs yi dañuy préférer bañ ko mettre à jour parce que seen connexion day jeex. Mais application ñoom bu ñu la envoyé mise à jour, soo ko deful, jàppal ne yow mi tu es vulnérable, wala yenn fonctionnalité yi nga xamante ni ñoom ajouté nañ ko ci application bi, yow doo ko mën a am. De ce fait, lu ci mel ni WhatsApp wala Facebook, seen application Facebook Lite bi, à chaque fois soo koy mettre à jour, di nga gis ne di ngay am yeneen fonctionnalité yu bees. Su dee WhatsApp la, di nga gis ne am na yeneen fonctionnalité yu bees yu ñu yokk ci application bi nga xamante ni yow mën ko am, mais keneen mën na ko am. Ñu ci bëri tamit ñu leen di conseil ñuy utiliser WhatsApp seen application officielle bi, parce que à chaque temps yi moom WhatsApp bu ne yaa ngi koy gis, ay WhatsApp bu bleu, WhatsApp bu marron, WhatsApp bu jaune, WhatsApp bu chocolat. Bon, yooyu yëpp ça revient à WhatsApp. Pourquoi pas ñu dem télécharger Play Store, télécharger seen application officielle bi, soit ñu télécharger WhatsApp Business si on est une entreprise, ñu am war benn WhatsApp Business, wala ñu utiliser beneen WhatsApp Messenger bi nga xamante ni boobu ça appartient uniquement à WhatsApp. Mais tey nga bëgg ay mesures de sécurité, soit ñu ne la WhatsApp bi nii am na lii, am na lii, moom moo ëpp sécurité, moo ëpp fonctionnalité, mais faille de sécurité yu ci nekk yow mën nga ko bañ a xam. Donc au lieu que ngay utiliser ay WhatsApp yi nga ay GB WhatsApp surtout, mën nga utiliser WhatsApp officiel bi, parce que moom la ñuy recommander utilisateurs yi ñu mën ko utiliser. Parce que WhatsApp, yaakaar naa ne bu fekkente ni sa utilisation ci WhatsApp jaar na yoon, yow envoyé message, envoyé vocal, def statut, envoyé, échanger ay documents, n'est-ce pas? Loolu kese la. Bon, bu fekkee loolu kese la nag, yaakaar naa ne jarul ngay wër leneen di andi yeneen facilité, te loolu gisuma leneen lu ko gën a yomb. Donc loolu il faut ñu veiller ci, il faut aussi ñu waxtaan ceeg utilisateurs yi ndax ñu mën a xam danger yi nekk ci utiliser yenn application malveillant yi nga xamante ni ñoom du ñu xam fan la application bi jógee, xamuñ ban entreprise ñoom ñoo produire application boobu noonu dugal ko Play Store. Donc loolu beneen point la boo xamante ni faaw ñu def ko. Beneen bi ci topp mooy kan moo war a dugg ci internet, ndaxte internet mënu la garantir à 100% que ni yow mii, bon, mën nañ la assurer la, parce que parfois di nga dugg ci ay plateformes ñu ne la interdit au moins de 18 ans, mais il suffit de faire un clic pour contourner leur système. Par exemple, quand on vous demande de mettre 18 ans, bon, yow tu peux venir mettre 50 ans. Bon, lan moo leen di wax ne yow mii, bon, amoo 18 ans wala kii? Sinon ñu ngi améliorer ak ay captcha, système de vérification. Peut-être avec le temps, bon, dinañ mën a dem ba dugal Face Unlock ci yenn, def ko benn système de vérification. Par exemple, si tu as 18 ans, ñoom ak sa face bi, ñoom war nañ mën a xam ne yow mi si tu es âgé wala tu es un adolescent. Donc loolu ay système de vérification la xam ne peut-être d'ici quelque temps ñoom dinañ ko mën a implanter, Google dina ko mën a développer, def ko ci seen système de vérification yi nga xamante ni dina mën a gën a yokku suñuy sécurité. Voilà, loolu la ñu waxoon ne tey dinañ leen ko andil pour ñenn ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi utiliser xarala yi, yéen a ngi utiliser internet wala ngeen utiliser seen i téléphone, ngeen xam nan ngeen di comporté woo ak ñoom ba nga xam ne yenn problème yi, bon, dina leen mën a, yenn problème yi dina leen mën a bañ a dal ci, dina leen mën a bañ a dal. Donc tey yaakaar naa ne loolu lañ leen andiloon comme benn astuce bi nga xam ne ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen abonné ci chaîne bi, liker pour mën a am yeneen vidéo yi nga xamante ni dinañ ko dugal fii ci ay bés. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo yi tamit, parce que yaakaar naa ne loolu mooy njëriñam. Seetaan ko, après ngeen partager lien bi, gars yi seetaan ko. Donc loolu dinañu pousser aussi ñu gën a am envie pour def yeneen vidéo, parce que gars yi ñoo ngi laaj ci thème yu bare bare bari. Peut-être d'ici peu de temps vidéo yëpp dina disponible. Donc comme ni ma leen ko waxee, chaîne bi am na yeneen Yeneen genre vidéo yi ñu fi dugal, par exemple dinañ fi amal ay cours bureautique en wolof, dinañ fi amal ay astuces, dinañ wax aussi ci sécurité. Donc yooyu mooy domaines yi nga xamante ni pour le moment yooyu lañ dugalaale, mais avec le temps mën nañ ko gën a innover, gën ko yombalal gars yi ba nga xamante ni dina gën a am solo. Donc ñoo ngi leen di remercier ci topp bi ngeen di topp ICV TV. Peut-être bientôt dinañ am benn plateforme, benn site web boo xamante ni dinañ fa mën a disponible, comme ça ñu mën a répondre yeneen questions yi. Donc su ngeen amee aussi ay questions yu ngeen di laajte, mën ngeen ko bind ci commentaire yi, ndaxte su ngeen ko bindee foofu noonu, ñun dinañ ko mën a répondre à temps. Di leen ñaan aussi ngeen abonné waale, activer seen cloche de notification bi. Voilà, merci, jërë ngeen jëf.